Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Mbokk yi, amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation, di leen jaajëfal, mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ni caabi da leen féetee ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité. Waaye di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal tamit ñi nga xamante ne mooy way dawlu yi, di leen ñaanal àjjana firdawsi, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Waaye mbokk yi, tey ma seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu ñëwee ci làmb dee wane boppam, muy Bulldozer. Bulldozer nag am na combat bu spécial, combat bi nga xamante ni moom ndigal la, le petit empereur Albourakh moo fa jaar le 16 février fi nga xamante ne mooy arène nationale. Mu nekk combat bu neex, dama koy bàyyi mu nuyu génn, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bill, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoom maa ngi nuyu bu baax baax baax, di ko nuyu, di santaat Yàlla, jiw si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay, Yàlla xare si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi ba fekkee sama njëriñ. Xam nga, di nuyu waa Malika yëpp, waa Yëmbal, Dëgg Marin, Buun, waa Kër Massar yëpp, di nuyu tey fi nga ma fekk tey ji muy Parcelles Unité 14, di nuyu ñëpp sama gars yi fii, ñoom am de peut-être gars yi yëpp, ñëpp ñi nga xamante ne dañ may taxaw rek, maa ngi di bëggee, di nuyu famille omarienne bi yëpp, ñëpp ñi may ñaanal, muy si àll beeg muy si biir réew meeg bitim réew yëpp, maa ngi di nuyu bu baax baax baax, di leen ziar, di nuyu waa Guinée Bissau, nga waa Libéria, Mali, Gambie, ñëpp maa ngi di nuyu bu baax a baax baax, ak waa Mauritanie, ñëpp ñi nga xamante ne am naa fa ñu may ñaanal, di ma ziar, di ma bëggee rek, maa ngi di ziar bu baax a baax, di nuyu xam nga ñi nga xamante ne caabi da ngeen féete ginnaaw, di ko teg si suñu wax grand Ousseynou Bey, di ko nuyu bu baax a baax baax, di leen ñaanal yàgg, xam nga, tawfeex bu baax ak ñoom, xam nga suñu gars yi nekk foofu noonu yëpp daal, xam nga ñoom kii nu mu tudd Mbacke, maa ngi di bëggee bu baax a baax baax, di leen ñaanal yàgg, xam nga caabi féete leen kanam, ñoom bàgg ay sa gars yëpp. Di nuyu xam nga ñi nga xamante ne ñoo nekk si kaw hôpital yi, ñi ngeen di ñaanal yàgg fëgg seen bopp ba ñu mën a ñëwaat si njaboot gi. Di nuyu waa diaspora bi yëpp, képp kuy bëggee Bulldozer rek maa ngi nuyu, di nuyu suma mag, suma yëpp, muy Ahmadou Bamba Sey, borom Sofat ji Evans, maa ngi koy nuyu bu baax a baax baax, di ko ziar, gis naa taxawam si man quoi.
Bill, dafa mel ne amoo arrêt, da ngay daw rek, temps amul.
Waaw, ay xale lañ te xam nga dañ see toll instant bi amatul toogaay amul quoi. Instant bi moom toogaay amul, man moom fu mu toll nii moom, fi ma toll moom dama toll sama digg dooge. Waaw, lépp lu ñëw rek ma démarré, Bulldozer ga rek day xal rek dem. Waaw.
Ñu gis yaa ngi ndigal amoon ngeen benn plateau boo xamante ni sekkeen ngeen, da ngeen ko sekkoon, ngeen am lu ngeen fa waxante, jugee foofu noonu yàggul dara seen combat taxaw yéen ñaar, soit bi lu tax mu nekk ndigal?
Waaw, soit bi lu tax mu nekk ndigal mooy ñoom ñoo bëgg combat bi. Xam nga moom démb bi nga wax signature naan maa bëgg ko, man bëgg moon combat bi de. Man sama bët tegu ma woon sax si ndigal. Man ku dégg bi ma bëree ba pare ngaa taxaw gaaj ñi mu bëgg a bëreel. Xam nga gaaj ay ñoom Doudou Sané ak ñooñu ngaa bëggoon a bëreel. Foofu ngaa tegoon sama bët. Mais du ay ndigal. Ndigal suma benn grand bu naan am di moo toog ak Balla Gaye. Balla Gaye proposé ko ne ko pourquoi pas Bulldozer la ndigal combat ga. Yaa ngi dégg, am di woo ma. Xam nga Balla Gaye ñu déggante noonu vite fait. Man ko ay man aywa, man pare na, am di moom bu d'accord rek man pare na, loolu du cës. Ñu waxtaan d'accord, après si ngeen déggante Baye Ndiaye, si ngeen déggante yooyu noonu man ñu taxawal ko.
Kon daal Balla Gaye bokk na si ñi nga xamante ne ñoom ñoo tax combat ba taxaw.
Waaw, Balla, waaw, parce que mën naa ne moom man si ngaa njëkk a déggee sax ay yaa ngi ndigal combat ga si moom. Xam nga, mais man maanaam xool moom sax ndigal, wax dëgg Yàlla sama bopp moom jeexul woon sax ndigal, Yàlla xam na ko.
Adversaire bi xam nga ko.
Waaw, ndigal xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax, wax dëgg Yàlla. Champion la, ndaanaan la, xam nga. Yàgg na si yoon bi. Xam nga bëri na ay combat yu bëri, des fois mu daan, des fois mu daanu. Xam nga noonu laa ko xamee quoi.
Ok, mais lekk nga coow de, gars yi nee nañ ci ndigal ngay dugg. Empereur bu ndaw bi.
Waaw, coow moom ku ko gekk rek yaa ko dank sexal ko sa bopp. Yaa xam naa ne coow moom. Yaa ngi dégg. Kuy wër coow. Yaa ngi dégg.
Ba fekk xeexkat. Yaa ngi dégg, yaakaar naa boo ñëwee di nga fere na taxaw. Xanaa ay coow wax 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 yu bëri te ay dàggasante yooyu moom du suñu affaire. Waaw.
Mais dafa laa ñeme de. Est-ce que jàppoo ni li mu la ñemee nii ci communication, bu ñëwee ci digg géew bi du appliquer loolu?
Man communication moom, mbër yëpp ñoo ma siy ñeme. Communication moom, képp kuy mbër da nga ma siy ñeme. Parce que boo ñëwee gis benn Bulldozer bu taxaw, kanam gi xaw a sedd. Nga naan français ga, comme moom bi muy wax nee na man français ga. Ko gaajal nagaaj ñu ko waxoon. Nagaaj Bulldozer, nagaaj ñi doon taxaw naan Bulldozer français ga, ba mu duggee ak ñoom si géew bi. Nagaaj ga ndax man français ga wala du wala allemand ga.
Ok, mais tey jii est-ce que Ndigal yéem na la ci li nga xamante ne mooy bëree? Da ngay xalaat ndax mun naa laa yegg fenn feeg yooyu?
Non, Ndigal moom wax dëgg Yàlla tooguma sax di ko xalaat si bëre. Xam naa bu dee bëre maa ko dàq. Doole maa ko ëpp, maa ko gën a nekk xale.
Yàpp doole Ndigal.
Fuuf xeex maa ko dàq, maa ko gën a ñeme lu metti. Te lépp lu may jaay lépp, man lépp lu ma mbët jaay si ci géew apparemment moom dama koy jënd. Loolu moom maa la ko wax fii tey, muy mbër bu mag ak mbër bu ndaw, voilà.
Mais dafa mel ni communication Ndigal da lay énervé loo à chaque fois bu ngeen taxawee wala?
Énervé nga énervé man ki ko Ndigal mënu ma énervé.
Mën a siisu ay siisu maan nga naa nga ma.
Waaw, xam nga moom maanaam moom buy communiquer man damay mel ni kuy seetaan théâtre, maanaam comédie ngaa koy jàppee. Moo tax da ngay gis damay reetaan rek parce que day wax ay wax yoo xam ne ay reetaan nga may dikkee sax.
Da boo wax Ndigal comédien.
Non, comédien nga ah. Ndigal comédie nga gën a mën jamono ji. Ndigal instant bii xam nga ni mu demee rek, gars yi bëgg ko utal combat nii, gars yi bëgg ko forcer rek, mais Yàlla xam ne Ndigal instant bii mooy loolu li mu mën instant bi mi ngi koy def.
Ñun nga dëggal sa bopp, fexeel ba fi dugal li nga xamante ne ay médical ak yooyu noonu.
Médical moom man mosuma koo def. Bëgg yaakaar naa sama combat man ak Kaw Gourdin, sama baaraam bi dafa damm bay soog a tane. Yaa ne boobu moo gënoon jekk si médical fuuf, sama baaraam mënu ma ko sax banque. Yaa ngi dégg, te noonu ngaa ñëwee bëre, benn loxo gaa bëree jour boobu, ñëpp gis nañ ne benn loxo gaa doon xeexee. Yaa ngi dégg, benn loxo gaa jàppee.
Xam lu tax mu wax loolu?
Waaw, non, xam nga yooyu moom ay wax ga rek. Xam nit ki moom, ku si nekk maanaam yow li nga xalaat rek ngay wax. Nit ki ku si nekk maanaam yow sa xalaat, sa gëm-gëm rek ngay wax. Mais ñun suñu gëm-gëm di Yàlla xam ne dépassé na moom gëm-gëmam. Waaw.
Nee na yow nekkoo mbër mi nga xamante ni yaa koy daan aleya bu nga dëkkee sax foofu mbër yi fa nekk sax mun ñu koo daan, waxuma laa nag yow.
Waaw, man ma ne ko al toppe du ma daan.
Nga ne?
Man al toppe du ma daan.
Al toppe mooy la?
Al toppe du ma daan.
Mooy lan?
Ndigal al toppe ga di. Ndigal al toppe ga te tamit teg si yow Ndigal géejawaay genn nga fa nekkee tontu. Képp mbër bu ñu fa attaqué. Ah. Wala mbër bu fa attaqué moromu mbërëm. Wala mbër bu attaqué kii yam noonu programme Simba. Mbër bu ko fa attaqué, moom moo koy tontul.
Nekk mooy porte parole.
Waaw, ban porte parole? Porte parole da ngay mën a wax wax bu pesé, mais porte parole boo xam ne saa boo waxee ñu ne kii dafa réew, loolu du porte parole saa yi. Dañuy waxante dëgg. Gis nga nit dafa am nooy doxee si àdduna. Sport dafa gaaj kii nu mu tudd nga am discipline. Boo amul discipline si sport, mënoo réussir. Gis nga mbër yi nga gis yëpp tey ñu kii si gàm, xoolal Modou Lo, xoolal Balla Gaye, ah xoolal ay Eumeu Sène, mais dañoo yaru. Boo xoolee bi dañoo yaru quoi, dañoo correct. Yaa ngi dégg, mais yow mënoo, yow saa boo waxee ñu dal seen gémmiñ. Yaa ngi dégg, nga bëgg a taxaw di am dara koy wax.
Mais foo teg ni da ngay dóor ba mu tëgg ba mu tëdd, parce que dóor rek nga sëkk ak moom, foo ko teg loolu?
Waaw, parce que Ndigal damaa gëm ne damay xeex ak moom. Gëm-gëm boobu nga am te incha Allah bi loolu laa fas yéene def ak moom.
Man bëre.
Man bëre, man ku ma bëggul nga song ma doo ma song. Yaa xam naa ne bëre moom, li ñuy wax mbër kaamil, ñun dañoo kaamil ci bëre.
Mais xeex boobu nga bëgg, est-ce que dina la ko nangul?
Man bëre dama ko fooyee. Fooye man bi may nekk xale fooye ma ay football, fooye ma dara. Bëre gaa mos a fooye, moom ngaa doon def. Depuis bi ma nekkee xale, ñuy bëre suñu biir kër, sama mag bu jigéen di teg ay tàngal ak ay bonbon. Ñuy bëre boobu ñu ngi nekk comme booy tuuti yi ngay romb si mbedd bi di bëre. Boobu ba léegi maa ngi bëre, yaakaar naa ne kon làmb moom mooy bëree ñaari tànk, di bëree ñaari loxo. Mën song, mën soo ma songee. Ba pare am fit si géew. Amul sama moromu mbër bu may jàkkaarloo di am dara lu may xel ñaar si yow.
Mais bu bëggee bëre ne xeex bi moom da koy ranger teg ko côté bee, soxlawoo ko boobaa nu muy demee te nga bëgg a xeex yow?
Non, xeex moom par force. Man boo bañee xeex sax di nga xeex. Man boo bañee xeex, su ma bëggee nga xeex force di nga xeex. Déggoo ma ne ko man su ma neexee doo ma song, wala su ma neexee dama ngay tijjil nga song ma, ma daan la.
Kon daal mu la déggee lu nooy amul ci làmb.
Man mbër noo mënti toll da nga may gaaj ni ma nekkal. Man mbër noo mënti toll koo mënti doon. Ah boo ma songee. Yaa ngi dégg, heure bu ma neex mën naa kaa daan. Su ma neexee ni nga may songee gaa ngay daanee. Te Yàlla dogal na ne song moom attaqué man attaqué ga.
Yaa ngi dégg, loolu moom yàggaa ko def.
Kon bu ma la déggee, lu nooy amul ci làmb jooju kon.
Lu nooy mënu see am.
Bagaar bu wóor.
Ndigal, lu nooy mënu see am, parce que xam nga tax man bëgguma ko ma yab.
Day tàng jër.
Waaw, day tàng jër, bëgguma ko ma yab, parce que moom boo xoolee, xam nga tey jii dafa daan armée. Te armée bi mu daan, bi muy daan armée, ñëpp xam nañ, ñun ñëpp xam nañ armée ni mu demee. Bi ñu koy yóbbu armée, genou yi mi ngi doon metti. Xam nga di waaj a opéré. Yaa ngi dégg, nga dem bëree noonu, forcé dem bëree noonu. Xam nga tey armée ku ko xam dëgg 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 dëgg, xam ne moom ndigal du sax làmb. Yaa nga xam ne ko, mais ni mu demee ga nekk si ay blessure, nekk si ay xam xat-xat yu xaw a ndaw. Yaa nga def mu demee noonu. Ndigal bëgg koo jël. Yaa ngi dégg, bëgg a nekk si dëgg bi di ko théâtre di wax.
Ok, mais fan nga teg ni moom ñu muy àndal ñoom ñëpp yaa leen mën ci li nga xamante ne mooy bëre? Empereur bi ci la bokk.
Kuy empereur?
Balla Gaye.
Non, man su may wax, xam nga tey jii ay bagaak, yaa ngi dégg, ñooñu suñu ay grand lañ. Ñooñu du ma leen wax dara loo xamante ni, mais nag si nga bokk. Waaw, mais du ma leen wax dara loo xamante ni man gis nga écurie Balla Gaye, kenn amul kenn nit ku ma gis bëreem ku ma jommal.
Muy Balla Gaye.
Muy Balla Gaye ba si ki si gën a ndaw.
Fils de Balla.
Fi ñoom ñëpp. Fils de Balla, Youssou Ndour, ñoom ñëpp laa wax ni. Gisuma fa, man gisuma fa mbër boo xamante ni mën na maa jommal si bëre. Géejawaay sax laa la wax.
Mais est-ce que doo dugal gars yi ci làmb ji, bu ko defee ñu gën a concentré wu jàppale seen.
Waaye dama bàyyi nga ma dugal si gàmb ji, mais ñoom gàmb ji si gañ bokk, dañ ciy dugg, xam nga dañ ciy dugg.
C'est concentré.
Waaw, mais loolu garawul, aywa na ko dal.
Loolu dina métti ci yow.
Waaye yow lan mooy métti si man?
Géant yi.
Man mii nii. Jeune géant. Waaye yow saa yow da ngaa dof, da ngaa dof.
Gars yi fa nekk bëgguñu defet de.
Waaw, yow déggoon ma nga, maa ngi gën a bañ defet fuuf. Maa ngi gën a bañ defet fuuf. Gis nga gàmb ji bañu ma si dara. Mag ndigal bañu ma si dara, ndam rek. Tey ñi ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla may ndam lu sedd guy, ndam lu sedd wi. Déggoon ma nga, man nga sit meen nga tuxuma, naanuma, sàccuma, fenuma. Yaa ngi dégg?
Fi indi wax jooju.
Topp ma kenn.
Mais la moo fi indi wax jooju, tuxuma?
Non, loolu non, wax nga comme tuxuma, man dama ne man gisit men nga. Yaa ngi dégg?
Ok.
Mais ku gisidul jaaxaluma. Gisit men nga, mais boo gisidul sama yoon newul si yow, jaaxaluma.
Kon daal dóor dóor ko mu tëdd nga sekk ak moom.
Sëñ bi, man damay duma ku ne, damay duma ay bandi, ay dof ak ñëpp gaay duma. Boo ma xamul danga may gàccee, ñëpp gaay duma.
Mais xam nga combat de fu Balla Gaye demee ba ne Bulldozer ak ki nga xamante ne mooy ndigal, loolooy làmb ci. Est-ce que du si kii?
Waaw, seen wërsëg la, seen wërsëg la ñoom. Nañ pare ñëw. Man en tout cas li ma mën dinaa ko pare bu soobee Yàlla. Làmb ji sama làmb la, lu ma mën dinaa ko pare. Te pare naa sax, ah mottali rek ay détails, mais bu dul loolu noonu, Yàlla xam na ne pare naa.
Kon le 7 février ban Bulldozer lañ mën a gisaat ak tamit mbooloo mi nga indi keroog sa combat ki nga xamante ne mooy Giro Seras, gis nañ forte mobilisation bii pa, lan lañ mën a xaar ci làmb jooju?
Waaw, kon xam suñu combat bi passé moom, tey ku su mel ni suñu papa Ndiogou Sow dafa ma taxaw bu baax a baax, jël ay millions yu bari jox ñu ko. Yaa ngi dégg, ñu jënd ay bëgg yu bari daal di mobiliser. Tey ku mel ni moom buñ ci amaatoon beneen, yaa ngi dégg, doy na. Te yaakaar naa amaat nañ ko sax, parce que tey suñu grand Amet Touré nga xamante ni moom suma grand la, suma lépp la. Yaa ngi dégg, moom sax doy na. Amet moom doy na, sëf naa ko combat bi, moom rek doy na. Xam nga moom nga xaju si ndigal. Yaa ngi dégg, xaju si ndigal, xaju si ñi nga xamante ne dañuy jàpp ndigal. Yaa ngi dégg, maa ngi koy nuyu bu baax a baax de passage. Gis naa taxawam si man, gis naa yéenam tamit si man. Xam nga di nuyu tamit suñu grand parti 6. Parti 6 international. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, Formose Mendy. Tamit ñoom ñëpp combat bi nii ñu ngi leen siy woo. Yaa ngi dégg, parce que combat bii passé nii boo xoolee jàppale bu ndaw boobu rek moo tax ñun tamit ñu teg suñu doole. Mobiliser ku ne xam ne Malika doole bi bëriwul noonu. Tey Ndiogou Sow lañ fa am ak suñu ay gars, suñu ay grand yoo xamante ne dañuy teg loxo chaque jour. Ñooñu lañ fa am. Xam nga ñooñu lañ fa am, ñoom dañuy jàppale ak xam nga suma grand am di tamit di ma jàppale bu baax a baax a baax ak gars yi fii, gars yi mu xam ak ñëpp. Su ma amee combat du nekk siy def. Yaa ngi dégg, ñooñu aw ma seen fay. Yaa ngi dégg, moo tax combat bi ñooñu kese laa si woo. Yaa ngi dégg, ak suma grand Bamba Sey, Ahmadou Bamba Sey, borom Sofadji Events, ak Mbacke Ñaa, suma benn grand bu naan Mbacke Ñaa nga xamante ni moom xam nga day sonn si man quoi. Combat bi passé xaalis bu bëri nga ma envoyé. Biir gaay wagaay wa tagaay ak waa Mbëbës, Malika Mbëbës, waa Montagne, gars yi nga xamante ñëpp ñi nga xam dañu may jàppale. Xam nga aw ma seen fay. Combat bi passé gis naa seen taxaw si man, di leen wax bii nañ ñëwaat. Parce que bii dama bëgg a mobiliser, lu mbër yi mag yi sax mobiliser wul. Bii dama ko bëgg, dama bëgg a mobiliser. Te ku ne xam ne tey diggante Malika ak Yëmbal, tey booy wax làmb ñu tey da ngeen tudd boo naan keree mu làmb, tey jii foofu ngeen féetee.
Xam nga.
Mais da ngay tere aléa yooyu noonu, mooy Malika beeg yooyu diini yi.
Ndigal tega naa ko dini parce que dafa réew, mag bu réew la. Ndigal mag bu réew la, moo tax tegal naa ko dini.
Bu fa ñëwee.
Bu fa ñëwee xam ne lépp dëgg la. Dinu Malika yi moom bu fa tegee tànkam, dina xam ne lépp dëgg la bu soobee Yàlla.
Kon bis ni ko tey moom na fa téye tànk.
Xanaa mu gaaxatu mu ñëw fa heure bu ñu fay nekkul, minuit jëm kaw, seddaay boobu ba 4 heures du matin, 5 heures. Mais bu dul loolu daal, waaw, ñu ngi remercier ñëpp, xam nga, di bëggee ñëpp daal. Ndigal daal benn nguur yi rek, benn zéco théâtre la rek.
Benn lan la?
Ndigal benn nguur yi kese la.
Nguri men.
Waaw, zéco théâtre bu xam nga, waaw, loolu kese la. Ndigal bi sax day rafet parce que boo nee ndigal, xam nga, te ñun dañoo am ay ñoo xamante ne nii, xam nga, ay Baay Faal gañ, xam nga, bokk si famille Sëñ Cheikh Ndigal. Yaa ngi dégg, méritoowul sax tudd ndigal.
Léegi mu tudd léegi nga ne?
Léegi maa ko tuddee nguri, waaw. En tout cas di remercier ñëpp, di remercier diaspora bi, di nuyu ñëpp, di ñaanalaat sama yaay, Yàlla xare si àjjana yi gën a kawe, di ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi, di nuyu àdduna daal. Maa ngi di bëggee, wasalaam.